Askan wi, mbar jàmm ngeen fanaane? Ñun de jàmm la ñu xëyee. Ñu dooree kook Mansour Faye, moom mi ne bu ko OFNAC convoqué du ko wuyu ji benn yoon, ndaxte kii di Seynabou Ndiaye Diakhaté amul benn capacité boo xam ne mën na ko woo. Enquête bind ci xëtam mu njëkk ne 63 milliards yi nga xam président de la République Macky Sall da ko génne woon ngir jàppale askan wi nga xam jàngoroy coronavirus dafa tax ñu bëri amatuñ am xëy. Mansour Faye ne moom du wuyu ji OFNAC di ñi koy liñ bët ak càmbar ngir xam fan la dugal koppar yi mel. Mu yokk ci ne buñ ko convoqué du dem. Loolu lépp mu ngi xam ne démb émission bi doon amal foofu ca Grand Jury ca RFM. Professeur Mouhamadou Mboup ne OFNAC pouvoir yëpp la yor ngir mën a woo doomu aadama yi, càmbar seen biir ak seen bit, xam naka la ñu yore alalu askan. Ginnaaw premier ministre la woo, war na mën a woo membre gouvernement bu Macky Sall ñëpp. Ñëpp ay doomu aadama ñooy yaam lépp. Boo ñëwee ci page 3 bu l'Enquête di nga fa fekk La Tribune ne lépp loo xam ne pouvoir la nguur ak Macky Sall ñi fi nekk ñëpp am ko, OFNAC moo leen ci jiitu. Nañu fexe jege ji. Gorob Macky Sall di Mansour Faye ne moom li mu xamle rek moo di ne moom institution bi mu yor du waa OFNAC ñoo ko war a càmbar. Laas ne Mansour Faye wedd na kii di Seynabou Ndiaye Diakhaté mi jiite OFNAC, heure boo convoqué du ko wuyu ji benn yoon. Critique ne Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ginnaaw ba ñu dajee woon daaw ci ubbiteg juma Masalikul Jinaan gi, boobaak léegi def na at, wante dara àggale wuñ ko si mbir mu ni mel. La ñu waxoon ca biir palais ba, Abdoulaye Wade génne, Macky Sall génn, lépp dellu na ca poubelle ba. Page 5 bu Critique, boo demee di nga fekk waxtaan wañ fa séq. Source A, rapport évaluation li nga xam moo jëm ci acte 3 de la décentralisation, Macky Sall tegal nañ ko dossier yi ci kaw table. Naka la war a mën a def ngir convaincre askan wi? Ndaxte kat commune yu bëri mën nañu wax ne jamono ji am nañ viabilité. Ay experts joxe ci seen xalaat ne acte 3 bi tax na ay régions yoo xam ne waroon nañ mën a am ci collectivité territoriale bi, moom moo ko supprimé. Vox Populi, Abbas Fall ne coordinateur Pastef bu Dakar di xam ne Macky Sall tenté na côté bu nekk, lépp moo di ne coowal troisième mandat, sénégalais du ñu nangu benn yoon Macky Sall ne de sampaat ndëndëm ci élection yi 2024. Lu ëpp 7000 sénégalais mën nañu wax ne dañoo arrogant. Abbas Fall moo ko xamle ne président de la République Macky Sall mu du organiser benn yoon li jëm ci élection locale yi, ndaxte kat xam na ne amatut majorité si milim réew di Sénégal. Libération di ñu xamal ne clientèle ak politique la fa waxe ak solidarité, maanaam dimbalante ci ki nga xam moo di Aminata Assome Diatta. Syndicat Révélation, ñi nga xam ñooy ci syndicat national ci administration du commerce bi, ñi ngi koy commencé di ko dànkaafu lépp ci page 4. Les Échos yokk ci ne administration du commerce, Aminata Assome Diatta jiite ko jamono ji, mën nañu wax ne mu ngi commencé di traîner, ndaxte yorin wa kat mën nañu wax ne jaarutu yoon, ndaxte ñenn ñoo xam ne ñu ngi nekk syndicat yooyu ay xarit, jege ñaale, compagnon la ko duppee. Les Échos moo ko xam ne teg nañ ay kàddu yu bëri tegal ko ko ginnaaw ba ñu photographier mbir mi lu mel. Conseil technique ba département du commerce moo ko xam ne. Walf Quotidien yóbbu ñu ci dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke, xamal ñi màggale le 6 gi ñu dëgmal. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Gaynde Fatma mu ngi xam ne Sénégal moo Touba, bu ñu ko xoolee juróom-ñaari kaala am ci région Diourbel. Màggal gi war nañ ko mën a amal te Sénégal bu ñu xoolee classement mondial ni mu taxawee ci xeex lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu jàngoroy coronavirus, Sénégal moo jël ñaareelu place, wante ñoom du ñu nangu benn yoon ñu jógee ci màggal gi ñu ne Sénégal ñàkk na place boobu, ndax màggal Touba moo ko war. Source A dañu xamal ne soxna Aïda Diallo mi yóbbu woon àddiyam foofa ca sang bu tedd ba di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ak njabootu Sëriñ Saliou Mbàkke, delloo nañ ko ko. Aïda Diallo sëngeemu triste la fa wone. Mbirum tàggat yaram, Réew mi Sport dañuy àggale ne Kalidou Koulibaly day des foofa ca Naples, Stade Rennais. Kii di Alfred Gomis dem na ngir wóotu Edouard Mendy. Mu journal bi dañu xamal ne góoli Sénégal yi kenn ku nekk def nga li nga xam moo di transhumant devant, changé nga club, ku ci mel ni Alfred Gomis, Edouard Mendy, Abdoulaye Diallo. Stade di nga xamal ne Premier League ba tey jongante bu métti dina am ci diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Arsenal bu Pierre Aubameyang bu 7 waxtu jotee ba toftal 15 simili. Mu bind sa xëtam mu njëkk Sadio face à Aubameyang. Ñu wax loo xam ne ku ko fekk ci milim réew di Sénégal bàyyi fu di làmb. Balla Gaye 2 commencé na yëkkati ay kàddoom, nee na mbëri nekk ci arène nationale bi dañ koo ragal. Gris Bordeaux ñemewu ko benn yoon. Am na yeneen promoteur yoo xam ne ñi ngi commencé dox kombaam ak Gris Bordeaux, wante Gris du si yëy yàbbi. Aziz Ndiaye di ñu xamal ne Balla Gaye 2 musta jot avance su Gaston Mbengue.